Bismillahi rahmani rahim ashabul jannati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi mila salatan daimatan biddawawi mulkila. Sadid lisaani nawir janaani safi amani wazid bara'i. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalib yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Xasaay TV, di la première chaîne thématique sur les Xasaayid de Xaadim Rasul. Ñoo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli si Seyduna Muhammad Rasulullah, sangub sang yi, di ñaan tey ñaanal tey siyaara saa su nekk Serigne Mountakha mi nga xamante ne moo fi toog jotaay Sëñ Tuubaa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy siyaaree Serigne Amdi Modou Moussa Fall moom Sëñ Modou Mbenda mi nga xam moo fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu sëriñ bi, seex yi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Yéen mbokk taalibe yi topp liggéey bi saa su nekk si li nga xamante ne seen télévision Xasaay TV daf ko digg ak yéen, moo di liggéey Sëñ Tuubaa si bis yi nga xamante ne moom la murid yi di taxawal di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy bisub xasida yi, mooy bisub cant yi. Ba tax na gis ngeen fan yii yëpp seen télévision Xasaay TV mu ngi doon def annonce li nga xamante ne moo di màggalu ngërëm li, di bis bi nga xamante ne mu ngi amoon le 17 octobre 2005, muy bis bi nga xamante ne Serigne Moussa Mbacke Elimane moom Sëñ Abdou Khabar Mbacke seexuloon jàmbaare mi di Cheikh Modou Fall Bey mi nga xamante ne moom mooy kilifa daara Saabul Jannati Firdawsi. Bis booba nag at bu jot waa daara Saabul Jannati dañ koy amal si 12 fan, maanaam chaque 12e jour koor lañ koy amal. Gis ngeen bis bi 2019 la gëj a am ba 2022, ndax xam ngeen diggante 2020 ak 2021 li nga xamante ne moo di coronavirus moo taxoon bis bi amul, waaye ñu ngi ko doon màggal si li nga xam moo di alxuraan ak xasida ak bernde. Waaye 2022 bi muy 17e édition, cheikh bi ak waa daara Saabul Jannati di ko màggal si anam bi nga xamante ne moo di anamu cosaan. Anamu cosaan bi nag moo di def ko cant yi mag, mbokki taalibe yëpp ñëw, sëriñ bi ñëw, ñu sant sëriñ bi, cheikh bi joxe kàddoom, sàkku sëñ bi, sëñ bi ñaanal mbooloo bi ngir bi yokk ba déwén. Waaye mbooloo yi ñu ngi feggoog ñaar ñi nga xamante ne ay jëwriñ lañ ci liggéey bi. Kenn ki di sëriñ Alaaj Siis mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu kuréel yi, ak sëriñ Madiama Ndour mi nga xam moom mooy jëwriñu di coordonnateur daara Saabul Jannati. Sëriñ Alaaji, ñu baale nga nuyoo ak waa télévision Xasaay TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaanal Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ñaanal Xalifa Baye Fall, di ko ñaanal mu sut ay maamam ay fan ci barke Cheikhul Khadim, ba lépp lu mu naan liggéeyal Sëñ Tuubaa rek suñ borom defal ko mu amee ko nu kawee njortam. Di leen sant bu baax waa yéen waa Xasaayid TV nga xam ne bés bi da di seen bés, da ngeen ko yàgg a taxawu ci anam bu rafet boo xam ne moom ngeen ci am di ko doxee. Ñu leen ciy sant bu baax a baax te di leen ci gërëm, di leen ci ndokkeel te di leen ñaanal ngeen yokkoo yokk, ndax am nañ yaakaar ne di ngeen yokk, ndax kuy liggéey Sëñ Tuubaa moom yokk rek ngay def. Ñu leen ciy sant bu baax a baax, di sant caméraman yi, di sant directeur télévision bi ak yow mi nga xam ne sëñ Mouhamed Fall yaay présentateur bi, ku am solo ci mbir mi. Di la ñaanal nag lépp loo xam yaa ngi ko ciy saako rek suñ borom defal loo ko nga lu kawe sa njot bak Sëñ Tuubaa. Jërëjëfati waay.
Ah, jërëjëf sëñ Alaaji si nuyoo bu am solo boobee. Dañuy daal di wax sëriñ Madiama Ndour moom tamit mu nuyoo mbokk taalibe yi nga xam ñu ngi koy teewlu si Xasaay TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Xasaayid TV ñu ngi leen di ziar bu baax, di jiital nuyoo bi kii si xalifa général des mourides muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ak xalifa Baye Fall sëñ Moustapha Amdi Khady Modou Menda Fall, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool. Ñaanal su xalifa si Abdou Khafour muy sëñ Moustapha Mbacké imam tamit mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot bi. Yaakaar ñaanal tamit ki waral bis bi muy Cheikh Modou Fall Bey di borom ngërëm gi, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di bëggee tam waa Xasaay TV di ñëw ci bis bi ànd ak ñun ci liggéey bi, di leen sant di leen gërëm, di ñaan seen télé bi gën a yokk bu baax a baax, di sant bu baax a baax nag.
Ah, jërëjëf sëñ Madiama. Xam naa mbokk yi dañuy tàmbalee liggéey bi ndax màggalu ngërëm mi la ñu wax, te mbokk taalibe ku nekk mat na te it jar na ñu xamal leen lan mooy ngërëm. Xam naa foofu la ñuy tàmbalee ak waxtaan bi sëñ Alaaji Siis mu daal di fàttali mbokk taalibe yi lan mooy ngërëm ak tamit wan yoon la ab murid di jaar ba am ngërëm si li nga xamante ne moo di sangam.
Waaw, sëñ Mohamed, maa ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Waaw, di santati rek Serigne Moustapha Mbacke Elimane mi nga xam ne mooy sunu buntu ci sëñ Touba, di ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadou Fall mi nga xam ne mooy sunu Serigne, di suñu buntu ci sëñ Moustapha Mbacke Elimane nga xam ne moom la ñu booleel. Waaw, sëñ Mohamed Fall, ngërëm moom mënees na cee leeral ay tuuti ci ay kàddu rek, ndax ngërëm moom mooy li nga xam ne képp koo xam ne suñu borom dafa dogal nga ànd ak waaju baax wala sëriñ bu baax, kilifa koo xam ne dalay tette jëmale ci diine lislaam, nga xam ne da ngay wéy ci ay ndigalam tey bàyyi ay tereem, nga xam ne lépp yoon woo xam ne fa la la jaarale na da nga fay jaar ci nam gën a tegoo ci yoon ak murit saadix ba nga xam ne da nga koy wane di ko doxee. Bu ko defee ngërëm moom liñ ci mën a leeral amaana day nuru loo xam ne maanaam nit ku xëy takk sa laxasaay, bàyyi sa njaboot, bàyyi lépp, takk dem laxasaay ji dem. Mag ñi noonu lañ daan def di liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm leen. Léegi nag maanaam ngërëm lu mel noonu nag Cheikh Mouhamadou Fall mii moom la am, ndax dafa dem tarbiyu ki nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Elimane, ndax sëñ Moustapha Mbacke Elimane ñu ko xamul ci yoonu murit bariwul, ndax moom it dafa takk deram, baayam da ko joxe woon ci kër Serigne Bassirou. Sëñ Bassirou moom sëñ Touba moo ko tarbiya, moo ko tasfiya, moo ko defal lépp ba sëñ Bassirou ñu noppi ko gis, mu jox ko sëñ Moussa Bassirou. Sëñ Moussa Bassirou defal ko lépp, jox ko leetalu ngërëmam, sant ko, gërëm ko. Loolu nag moo lay wan ni maanaam ngërëm la lu jóge ci sëñ Touba, ndax boo amee sa ngërëmal sëriñ, am nga ngërëmal sëñ Touba, am ngërëmal Seydina Mohamed, am ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Mu làq ngërëm yooyu mu dajale moo waral Cheikh Modou Fall moom it jaayanteeg moom, ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba ci ni mu gën a sellee ak di ko def ci ndigal li mu ko bëggee, noonu la ko defee. Ndax dégg nañ ci sëñ bi di wax ne sëñ Modou Fall mii kat guddil na ma, bëccëgal na ma, defal na ma lu ne, ndax nee na 20 fan du 20 at, tarbiya na lu mat 20 at ak 20 at ak lu teg ba làq ngërëmal sëriñ bi. Kon borom ngërëm rek ci gàttal, borom ngërëm moo mën a joxe ngërëm. Waaw, ngërëm nag koo xam ne amoo ko, maanaam teg ko sa der, tarbiya woo, liggéeyoo, munoo gërëm kenn, ndax bu ko amul ngërëm, ku amul cër mënut a joxe cër. Cheikh Modou nag da di borom cër, ndax Cheikh Moussa Mbacke imam, képp koo xam ci yoonu murit, boo dem ba ci sëñ Muntaxa nga ne Cheikh Moussa Mbacke imam, dana ne ku am cër la, ku am ngërëm la. Waaw, kon yàggul dara bañ noppee gis sëñ Moussa Mbacke imam, sëñ Muntaxa dalal ko, wax kàddu yam fa wax yëpp dégg nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal nag na gudd fan loolu te ànd ak wér, ba lépp loo xam Cheikh Modou Fall am na yéene ànd ak waa Asxaabul Jannati liggéeyal ko ko, suñ borom defal ko mu am ko nu kawees njortam bak sëñ Tuubaa.
Amiin, jërëjëf Serigne El Hadj Ciss. Mbokk yi, si kàddu yu am solo yi nga xamante ne fii neen li nga xam maa di baatum ngërëm si tënk. Sëñ Madiama, dégg nga sëñ El Hadj Ciss mu ne Serigne Moustapha Mbacke imam mi nga xamante ne Serigne Bassirou Mbacke Xaadimu Rasuul moo ko tarbiya, bañ ko noppee gis, sëñ Moustapha Bassirou àggale ko ba ki nga xamante ne sëñ Moussa Nawel di wéyal loolee ba mu am ngërëm. Waaye sëñ Moussa Mbacke imam tamit, tarbiya bi nga xamante ne sëñ Bassirou ba sëñ Moussa Bassirou ba sëñ Moussa Nawel tarbiya nañ ko, foofu la jaaree ki nga xam ne moo di Cheikh Modou Fall Bey mii nga xamante ne bés bi dafay ànd ak waa daara Ashabul Jannati. Daara Ashabul Jannati, daara bi nga xamante ne si dégg nañu sosoo na si 1999 ba tey, kon loolu def nay ati at. Xam naa dañu dikkale daara Ashabul Jannati nan la ñuy ànd ak cheikh bi nga xamante ne moo waral bés bi tey.
Waaw, bis bi niñ ko àndee mooy ba ñu xëyee dañoo wàcce kaamil, jàng alxuraanul karim, parce que loolu moo jiitu si bis bi. Bis sëñ bi ko digle, wàcce nañ kaamil si suba kër cheikh bi fële këram. Bañ jàngee kaamil alxuraan ba pare, daal di mbokk taalibe yi nga xamante dañoo fasante kóllëre ak cheikh bi ak mbokk boppam bi ak ñu jógee ba Touba ak fu waaye mën a jóge ñëw saafanteeg moom. Ba ñu saafanteeg moom ba pare, fa ñu jóge nag daal di def loo xam ne dañoo nekk ci weeru koor, waajal nag ay ndogu yu baax, xéwal yu baax, ànd koog mbooleem njabootu waa Asaabu Jant ak mbooleem njabootu Cheikh Modou Fall bi ak ay mbokk boppam yëpp. Ñu def siyaar bu mag, dem ba asalem fi sëñ bi nekk, kër sëñ Moustapha Mbacke imam, daa dafa jébal ndog yi, daal di dellusiwaat, waajaat nag guddi gi nag. Noonu lañ ko àndee suba ba léegi daal, noonu lañ ko àndee. Waaye xam nga ba ñu ànd ba léegi ñu ngi si organisation ba léegi, organisation ba léegi ñu ngi si organisation bi. Waaw, ñu ngi si organisation ba léegi daal. Xam naa nag seex bi nag day waaj tam, mi ngi waaj di waaj ñëw tamit, sëñ bi tam mi ngi waaj di waaj ñëw daal. Xam naa daal foofu la ñuy yemagum ba yeneen question ñëw.
Sëñ Dollar, Dëgg la, jërëjëf. Dégg nañu kàddu yi am solo yi nga xam moo di wàccaayu bés bi ak tey. Waaye daara ji ba mu sosoo 99 ba tey nii, maam daara Ashabul Jannat nan la àndee ak cheikh bi? Ndax gis nañu at bu jot mbooloo bi di gën a yokk, mbokk taalibe yi di gën a bëgg cheikh bi. Maam, nan ngeen àndee ak cheikh bi ba mbëggeel googu di gën a yokk at bu jot?
Waaw, Cheikh Modou moom nu ñu ànd ak moom, moom ci moom la. Bu wootee ñëpp wuyu ko, si jëfam la, parce que moom xeeblu kenn bisam. Waaw, dañuy ànd fu ne, fu ne lay ànd. Cheikh Modou moom daf li mu am nii moo ko ji nit ñëpp, mbokk taalibe yeeg mbokk mboor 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 yi, njabootu sëñ beeg ñëpp la ko ji. Moo waral ñëpp mobilisé ñëw wuyu ko si bisam bii. Parce que bañ demee Saara daaw yi nag, Cheikh Moustapha Mbacké mu waan ko ah kenn ku ne am nga sañ-sañ sa bisu anniversaire, bis bi nga judd sax su ñëwee sax nga màggal ko def ko anniversaire, parce que dañ koy gis. Waaye yow sa bis bi nga amee ngërëmal suñu borom moom ngay màggal. Kon nag boobu nag kon na ko am nga sañ-sañ di ko def chaque année. Looloo waral bis mi nit jóge fu ne, waaw, wuy si ko ci bis, parce que bis bi bisu barkeeru la. Parce que kenn ku nekk, waxuma la sa sëriñ sax, waaye say waajur yu la jur rek meññ la tax nga ñëw àdduna, da ngay ñaan Yàlla di am seen ngërëm, parce que day tax nga barke. Waxuma la nag sa sëriñ tam gërëm la, ay waajuram gërëm ko. Kon nag loolu sant la bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal fa la ñu yemagum kàddu yi daal.
Ah, jërëjëf Serigne Madiama Ndour. Xam naa dañuy dellu soit rek sëñ Ala Ciss mi nga xamante ne sànq maa ngi leen koy fàttali, moom mooy jëwriñu kuréel yi, wane di ko am solo si daara. Sëñ Alaaji, sëñ Madiama moom andil nañu lii nga xamante ne moo di doxalinu daara ji ak programme ngërëm bi. Waaye dañuy des ba tey si gërëm, ndax sànq dégg nañu sëñ Moussa Imam, dégg nañu sëñ Bassirou moo ko yar, tarbiye ko, wàccee ko, sëñ Moussa Bassirou wéyal ko, sëñ Moussa nag ñu gis tamit sëñ Mountakha Mbacké tamit doon ku ko fonk. Kon day mel ne sëñ Moussa Imam, mbokk taalibe am nañ benn aperçu si moom. Waaye sëñ Alaaj, boo doon wax kan mooy Cheikh Modou Fall Beye, ndax sëñ Dollar, sëñ Madiama tàmbal na ko, xam naa sëñ mënoon gën a xóotal rek kan mooy Cheikh Modou Fall Beye si boppam.
Waaw, Cheikh Modou Fall de, ñun de na naan bu wax jotee moom ñun rem am na mën na noo wax ci moom. Waaw, donte xamuñ ci moom lu bari, xamuñ ci moom dara, ndax ndigal lañu àndee. Waaw, ndigal lañu àndee, mu nuy jox ndigal ñu koy jëfe, mu nuy tere nuy ba. Waaye mën na noo seere ci moom ndax ci li nga xam ne nàmpal nañu ko te ñu gis ko mu de mu ciy dox. Ndax Cheikh Mouhamadou Fall Beye nit ku baax la, nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama la, nit ku fonk doomu aadama la. Ñun nii bokk na ci li ñu gën a frappé ci moom, ci ni muy jàppee doomu aadama, xeebalul kenn bésam. Képp ku xewle, donte ñaar ñu dajale am yéene liggéey Sëñ Tuubaa, boo ko woowee lépp lu mu jàppoon dina ko baax. Bu ko fekkul ci réew mi, dinañu woo ñun nii ak jëwrin Pape, ñun ñëpp, jëwrin Pape Diop nga xam ne moom ginnaaw Cheikh Modou Fall moom mooy jëwrinu daara ji yëpp. Waaw, nga xam ni fu mu fu neewul fu ne rek def na ci ñun loo xam ni fépp fu mu nekk rek mën nañ ko fa teewal, te loolu lépp jikkoom bu rafet moo ko def. Ndax ñun kat ba ñuy ànd ak moom mënuñu ko woon, xamuñu ko woon, ndax xale yu ndaw lañ woon, ay tuutànk yu ndaw lañ woon. Mu nàmpatal ñu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, teg ñu ci yoon, ñu gis ci moom ay jikko yu rafet, roy ko ci moom. Waaw, ndax rus na noo teg suñu tànk foo xam ne duñ fa fekkee dina nii kat ni ñuy def ni ñoo ko def, waaye Cheikh Modou Fall Mbaye defu ko ci ñoom. Cheikh Modou, képp koo fiy gis fii rek nu mu mel, am na ñoo xam ne fan nekkoon démb ak tey, bu ñu waxalee Yàlla xam ne ni new ñu fa woon, te lépp moom moo ñu ci yar. Ndax seex bi tamit ndigal lay jëfe, ndax sëñ Moussa Mbacke imam ndigal lu mu ko mës a jox ne ko nii kat damaa bëggoon nga def si ñoom xam-xam ak xasida ak ñuy jàpp di julli ak di jaamu Yàlla. Ci loolu la mës a nekk saa su ne, ci la mës a nekk, ci la mës a nekk ba tey suñu borom fekk ko ci loolu. Ndax loolu Yàlla la ci liggéeyal, ngërëmal Yàlla la ci làq, jaarale ko ci sëñ Moussa Mbacke imam. Sëñ Modou Fall daal, bu ñu mënee wax ci moom daal, jikko ju rafet daal, wa innaka la ala xuluqil azim bi nga xam ne Yàlla moom la tàggee Seydina Mohamed ci alquran, mën nañ ne jikko yu rafet yooyu mu ngi Cheikh Modou Fall Beye. Ndax munoo xam lu ko neex, munoo xam lu ko naqari. Moom daal da nga lay woo ci ndigal la lay woo, ci ndigal la lay tënk, ci ndigal la lay yeew ko. Tey buñ doon jàng xasaat fii ba fajar ne ci benn daayira fa lay toog ak ñun, jàngal nañu lu baree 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 bëri. Jikko ju rafet daal, sëñ Modou Fall daal, jikko buñ la dee wax ci moom daal ci gàttal mooy borom jikko ju rafet la. Waaw, borom jikko ju rafet du amut benn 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 sikk. Barki sëñ Tuubaa, ñun dañoo yéem ñun, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñëpp mën nañ ci bari, mën nañ cee seede, waaye daal ñun buñ bëggee wax ci moom sax duñ mën a wax ci moom, ndax la mu def suñu borom xam na ko, sëñ Tuubaa xam na ko, sëñ Moussa Mbacké imaam bi mu doon liggéey xam na ko, ñun ñi mu ko defal it xam nañ ko.
Ñaan na ko Yàlla fay te guddal fanam, wéeral ay cëram, defal ko njabootam gépp, defal ko taawam bu baax bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne moo yor daara ji ca Daaru Bey di jàngal suñu tu tànk yi ak képp ku fi judd rek ñu yóbbu la fa nga jàng. Ñu koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, guddal fanam, wéeral ay cëram ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëfati waay.
Amiin, jërëjëf Serigne El Hadj. Sëñ Madiama, sëñ El Hadj, ginnaaw ba mu ñu andilee li nga xamante ne moo di jikkoy cheikh bi muy makaarimal axlaaq bi nga xam lamoon na ko, xam naa nag ñu dikkal rek si li nga xamante ne moo di daara ji. Ginnaaw ba suñu borom dogalee ngeen bokk wenn wasila mu sëñ Moussa Imam, waaye Cheikh Modou nekk bunt bi, waaye ñu gis tamit daara ji suñu borom dafa dogal seen bis yu mag yu bari weex ngeen di sol te si ndigal ngeen koy defee. Waaye ginnaaw ñaatale bi ngeen nekk daara ji fan ak fan la am ay membre si Dakar rawatina Sénégal?
Waaw, daara ji moom daanaka nag yaatu na nag, parce que membre yi li tàmbalee Dakar ñu bëri dañoo tas dem ci lu mel ne am na ay Wakaam ay membres yi fa nekk ak Yoof, ku mel ne ñoom sëñ Birane Faye, ñoom Malick si. Boo demee Kër Masara beneen daayira Asaabu Jannat mi ngi foofu, soxna Ware jiite ko ànd ak ko ak xale yi ne foofu yëpp waa daara Asaabu Jannat si nga xamante ne si ndigalu Cheikh Modou Fall Bey. Bu ñu fa jógee itam ñu dem ba Touba, am na daara Asaabu Jannat bu nekk foofu ak daara axlu benn ba nga xamante ne ñu ngi foofu biir Touba tamit, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi. Bu ñu fa jógee dem da ngay dem ba Mbawar, xam nga Mbawar mooy cosaan bi, daanaka daara ji yaatu na foofu lool nag, fa la daara alxuraan bi nekk. Waaw, ak yeneen daara yi xam te am na ay Asaabu Jannat, daara Asaabu Jannat yu bëri ñu nekk foofu. Nga jógee ci fi boo demee daara séeréer, dëkk séeréer yi fële si Sowal, am na dëkk boo xamante ne am nañ fa daara tamit, ay séeréer yi fa nekk suñu mbokk taal bi ñoom Moustapha, ñoo xamante ne daara Asaabu Jannat bu nekk foofu daal. Ak ñi nga xamante ne ñu ngi ba bitim réew yëpp ñu ngi leen di nuyu, ku si mel ne sëñ Ibrahima Ngaat Guèye muy sëñ Ibou Ngaat di jëwriñ ci daara ji, mu nekkal ñu fa, mi ngi ba Maroc ak ñoom Pam Mbodj, ñoom Modou Mbacke, ku si mel ñoom Ismaïla, am na ñu bëri ñu nekk foofu. Nga dem ba Allemagne ñoom ñay ñi ngi fa. Soo jógee fa nga dem ba Belgique, ku ñu sëñ Julla ñu koy wax sëñ Modou Mbacke mi ngi foofu. Soo fa jógee ba demee ba Amérique ñoom Oumy Ndiaye ñi ngi fa. Waaw, membre daal dañoo tas daal tukki, di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk lépp, di yaatal liggéey sëñ Moustapha Mbacke imam bi. Noonu la daara ji yaatoo daal ci liggéey bi daal. Waaw, jërëjëf waay.
Ah, jërëjëf Serigne Madiama. Sëñ Alaaji, sëñ Dola, ginnaaw ba mu ma limalee membre yi nga xamante ne ñoo fare si daay nekk bitim réew ak composants yi nga xam ñoo nekk si yeneen régions yi, xam naa dañ ñu dikkal rek si li nga xam ne moo di relation bi daara Ashabul Jannat am, ndax ginnaaw ba seen base nekk fi ñaatale gis nañu am ngeen relation yu rafet si daara yi nga xam ñooy daara environnant yi ak daara yi nekk si li nga xam moo di si banlieue bi.
Waaw, loolu de mooy nàmpatal bi ma la wax rek, nàmpatal bi ñu sëriñ bi nàmpatal ci ne dee leen jokkoo, dee leen dox mbokk, dee leen jë, dee leen seeti seen mbokkum taalibe yi, surtout ñi nga xam ni dañ noo féete mag, dañ fekk leen ci gox bi ñuy liggéeyal sëñ Touba, ñu jaxasoo ak ñoom, amuñu ak ñoom benn xarma yàlla, nekk ak ñoom liggéeyal sëñ Touba ca nam gën a rafetee. Nga xam ni cheikh bi loolu moo ñu ci joxoon ndigal, joxoon ko nag ay nit ñu mat ñoo xam ni relation yooyu yëpp ñoom ñoo ko doon doxal. Nga xam ni daanaka ñoom ñoo war a taxal lu ci bari. Tey xam naa suñu borom bu dogaloon ñu mën a tudd seen i tur dinañ leen tudd ñoom ñëpp, waaye comme da di loo xam ni maanaam bu nee seex bi rek daanaka lépp mat na, ndax daanaka moom relation yooyu yëpp moom moo ko dox def. Am nañ daayira jokkoo yoo xam ne dañ koy faral def di ko seeti suñu yenn mbokkum taalibe yi ngir mën a xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa moom ñun dañoo ne fii rek tudd Asxaabu Jannati, ñee nekk fee tudd daayira Maam Jaara, ñii nekk fee tudd Xuratul Ayni, ñee nekk fee tudd Nooru Daareeni, mais ñoom ñëpp sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, sëñ Tuubaa lañ fi nekkal, sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Dañuy ñaan nag ci biir liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa Yàlla buñ ci gis suñu bopp, ndax lépp nag boo gisee sa bopp rek sëñ Tuubaa nekkatu ca. Waaw, ndax sëñ Tuubaa dong daal la ñuy liggéeyal. Loolu nag ñu ngi ñaan gën ci suñu borom dëgëral ñu gën koo mën, gën koo def, nga xam ne lépp loo xam ne bés daayira am na ko lu mu ayee bu bokkul ak suñu daayira lu ñu am ñu jàppale leen ko ngir jëmi sëñ Tuubaa, te xam ne danoo war a booloo doon benn, bokk ndey bokk baay, te xam ne sëñ Muntaxa mii nekkal fi sëñ Tuubaa loolu la fi mës a woo, bu la fi woote, ndax ñoom sosuñu fi dara. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu fi nekkoon moo ne woon maanaam doomu aadama yi jàppante leen ngeen bëggante, waaye nag ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàppante, dimbalante te Yàlla tax. Nga xam ne waaye nag buñ jàppantee ba pare nag ki gënal Yàlla si ñun mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon dañoo war a ànd ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak ragal Yàlla ak teg ko ci sunna bak sëñ Tuubaa. Waaw, jaajëf.
Jërëjëf Serigne El Hadj si kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko, mooy ndigal li nga xam sëñ bi jox na leen ko, mooy liggéeyal sëñ Tuubaa si jàng alxuraan, jaamu suñu borom si sunna ak rafetal si diggante ak mbokk taalibe yi ak wek li nga xam moo di mbokk yi. Sëñ Madiama, Daara ji, ginnaaw ba ngeen di guddi ajuma par jeudi, bu weesoo jeudi, yan bés ngeen guddi ajuma, ak tamit si xayma daara ji ñaata kuréel ñoo fi nekk?
Waaw, guddi ajuma yi dañuy guddi ajuma par alxames. Bu defee bu ñu guddee ajuma par alxames moom, samedi tam amaan nañ guddi ajuma daayira samedi. Daayira samedi kuréel 2 bi mooy toog kuréel, waaye amaan nañ beneen kuréel Grand Dakar, kuréel 3 4 boo xamante ne tout tànk lañ, ñoom ñooy jiitu su njàng. Bu ñu paree jox kuréel 2 Asaabu Jannati ñu jàng, bu ñu paree ñu def zikur la. Xam nga daara dafa nekk ñaari Baay Faal, dafa am Baay Faal ak kuréel xasida, noonu la ko sëñ bi tënkee. Ñu fa jógee dem dimanche amaan nañ beneen prestation daayira. Bu defee kuréel sëñ Moussa Fofana, ñoom ñu Ibrahima ñoo fa nekk, tam dañuy daayira, bu ñu paree tam daa def zikur la. Noonu daal ñoo fi nekk ci kuréel. Am na kuréel yoo xamante ne ñu ngi liggéey ak ñoom nag, ay tutànk lañ, ñu ngi liggéey ak ñoom ci biir, waaye génn guñu pour jàng ci mbooloo daal. Ñoo nekk ci njàngum araf ak tàggataat seen bopp si njàng ak njàngaat seen tasaawur si xaar lu mel ni noxuj ak ma xaaluxul ñaarañ. Ci loolu la ñu nekk ak ñoom, moo waral amuñu ndigal génn jàng ci daara yi. Waaye lu mel ni bisu mag nag bu amee, yu mel ni ay bisu chaque weer am nañ bisu prestation journée xasida boo xam ne chaque weer dañ koy def. Ñu jëlee expérience boobu si bisu sëñ Muntaxa bi nga xamante ne dafa def bisu xasida spécial. Ñu ne ñun tamit chaque weer bu dee dañuy def bisu xasida. Bu ñu defee bisu xasida ba kuréel yi yëpp ay jàng, kuréel Asaabu Jannati yëpp toll nañ ci ay sept kuréel yi ñuy jàng, 5 heures lay tàmbali ba 9 heures, kuréel ku jàng jox sa morom. Loolu daal mooy bisu daara yi nga xam ne moom la ñu amagum ci biir daara ji. Waaw, foofu lañu, loolu mooy liggéey bi daal, incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Sa kàddu cant.
Waaye ñu ngi sant nag, di jiital nuyu sant bi suñu sëriñ Cheikh Moustapha Mbacke imam, moom dafa jóge ba Touba wuyu si seex bi. Waaw, wuyu si seex bi, ñu ngi koy sant bu baax. Mënoon na yabale rek waaye def ko, dafa jógal boppam ànd ak njabootam ñëpp ñëw ci bis bi. Kon ñu ngi koy sant, jiital sant bu baax. Bu ñu fa jógee ñu ngi sant Cheikh Modou Fall bi nga xam ne moo waral bis bi yëpp, di ko sant. Sant bi am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Di sant ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi fii. Daara yi nekk si fi ñu tuddee seen tur day gudd, waaye képp daara boo xam ne yaa ngi ci secteur bi Grand Dakar, ñaari tali, Rue 10 ba Liberté 5 ba Sicap Mbao, Rijaar Laay ñëw nañ, waa Sicap Mbao, section Sicap Mbao ñëw nañ, section Guédiawaye ñëw nañ, ñëpp gis nañ leen. Di santaat bu baax tam daara Baye Fall yi nga xamante ne démb ñoo taxaw woon guddi maam Cheikh Fall bi fii démb, waa kër Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni ak waa kër Baye Baaxey ak waa kër Baye Karim daal sélection bu neex démb def nañ ko. Sant Cheikh Ibra bu baax muy bisu démb bi. Waaye ñu ngi sant nag ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi nag, ak monsieur le maire Djibril Wade, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant tam monsieur madame le ministre Ndeye Saly Diop, ñu ngi koy sant bu baax, ak maire Jean, loolu ñoom dañoo bokk si bis, dugal nañ seen loxo bu baax. Di santaat bu baax nag préfecture bu Grand Dakar bi nga xamante ne moo ñu jox autorisation pour ñu jëmmal bis bi def ko, parce que moom jox nañu ndigal. Préfecture bi Modou Mbacke Fall la tudd, ñu ngi koy sant bu baax, ak sécurité bi nga xamante ne am na fii muy waa police Grand Dakar, gis nañ seen teewaay bu baax. Boobaag léegi ñu ngi def tour fii di wër di def sécurité. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Foofu la ñuy daanele suñu kàddu naan, incha allah. Kontaan nañ bu baax nag, di sant tam waa télé bi nga xamante ne mooy Xasaayid TV, ñëw fii ànd ak ñun ci bis bi. Sant nañ leen bu baax, di ñaan télé bi dem ba gën a yaatu, ba ngeen am seen télé bopp yéen ñëpp, liggéey bi gën a yaatu, dem ba fu ne foo leen ko bëgg rek, darajee Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf sëñ Madiama. Sëñ Laaj, ñu bale tamit nga joxe sa kàddu cant.
Waa xanaa di leen santaat rek, nga sant gi tëjee ko si yéen télé Xasaayid TV, nga xam ne daanaka yéen du ngeen nu gàntal ci benn mbir, xaaru leen sax ñu leen di woo, ndax lépp loo xam ne xam ngeen ne liggéeyal sëñ Tuubaa ci ngeen nekk, bàyyi nee leen nag sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa moom ku koy liggéeyal ku nekk moom niñ naan liggéeyal sëñ Tuubaa moom fayeeku rek. Yàlla nañ sëñ Tuubaa gën a doolee fay. Di ko ñaanal sa caméraman yi, di ko ñaan ñi nga xam ñoo nekk ci réseau bi yor technique bi nga xam ne daanaka tey luñ fi wax mu jàll rek ñoom ñoo ko jàllale. Ñu leen sant lépp loo xam ne ñu ngi ko ci saako rek, suñu borom yaa leen defal fayu sëñ Tuubaa, ndax fayu sëñ Tuubaa moom lott na ci jàmm. Yàlla na suñu borom dogal lépp rek mu taxaw sa Yàlla. Jërëjëf, sant.
Amiin. Jërëjëf Serigne El Hadj Ciss, jërëjëf sëñ Madiama Ndour, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Mu doonoon waxtaan bi nga xamante ne amaloon naa ko ñaar si jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ŋànk daara ji, day jàmbaar lool, di ay doxalkat, di ay borom xel, ndax ku teewlu waxtaan bi di nga dégg lu bari si li nga xamante ne moo di origine bis bi, di nga dégg li nga xamante ne moo di Serigne Moussa Mbacke imam fu mu jaar ak sëñ Bassirou, waaye di nga dégg li nga xamante ne moo di Cheikh Modou Fall Bey fi mu jaar ak Serigne bi ba am lim am tey ba di ko ànd ak at ba jot waa daara Ashabul Jannati. Mbokk yi, programme bi nii la, nii la ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah, ndax xam ngeen su kanamee cheikh bi dina dugg si, waaye nag bu dugg see incha allah bu soobee Yàlla ba mu teg ay fanweeri minute sëriñ bi dina dugg si. Bu dugg see ba noppi incha allah ñu daal di amal li nga xamante ne moo di seen cérémonie officielle fii seen télévision Xassida TV. Xam naa dañuy dellu régie incha allah, ñu teewlu xasida rek le temps que sëriñ bi dugg si, ñu mën a wéy li nga xam moo di waxtaan bi. Jërë ngeen jëf, ba si kanam incha allah.